أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Jullit ñi, mbokk taalibe, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw di firi téere bi nga xamante ne ay waxam la, ne matnu Arbaina Nawiya. Téere bi nii moo ngi tudd Arbaina Nawiya. Li tax ñu taalif ko, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku mokkal 40 xadis, suñ lay dekkil alaxira, dañ lay boole ci sàppe borom xam-xam yi. Moo tax Imaam Nawawiya taalif téere bi. Téere bi nag nekkut 40 xadis kese la am, waaye am na 42 xadis. Waaye Yonent bi moo ne ku mokkal 40 xadis yi, moo tax ñu def ci 40 xadis. Waaye ba tey tamit da doon bañ nga dem ci téere bee jàng fa benn xadis, demaat ci beneen téere jàng fa beneen xadis, loolu day metti. Moo tax mu boole téere yëpp dajale ko fii, xadis yëpp dajale ko fii nii pour ñu mbokkal ko ci benn yoon rek. Ne fi ahadis, ci ay xadis saxiix yu wér, annabawiya, kay ka ji yonent bi. Mu ne xadis yi nii xadis yu wér la ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ki ka taalif mu ngi tuddoon Imaam Xaafidul Kabir Muhiddin Abu Zakariya Yaxya bun Sharafuddin Annawawiya Shafii. Kon ci ngiri Shafii la bokkoon. Kon ñu commencé xadis bi njëkk, mu ne al xadis al awwal an amiri almuminina Abi Xafsin Umar ibn Xataab radiyallahu anhu qaal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم. Mu ne alxadis al awwal, xadis njëkk bi, an Omar, jëlee nañ ci Omar, an amiril muminin, jëlee nañ ci buuri jullit ñi, Abi Xafsin, te mooy baay Xafs, Omar ibnu Xataab, Omar ibnu Xataab radiyallahu na ko gërëm Allahu Yàlla alay taala bu koy ba anhu ci moom. Mu ne jëlee nañ ci buuri jullit ñi. Buuri jullit ñi, Omar ibnu Xataab lañ ko doon dàkkantele, moom lañ njëkk a dàkkantele buuri jullit ñi. Waaye keroog ba mu duggee ba Abubakar gaañoo, gaa yi di ko ooyee xalifatu xalifati rasulillahi. Gaa yi ñu ne dafa gudd, ñu ooyee, ñu tuddee ko amirul muminin, buuru jullit ñi. Dañ ko daan ooyee tamit Abu Xafs, baay Xafs. Xafs doomam la woon, moo jabar soxna yonent bi la woon. Dañ ko daan ooyee tamit Alfaaruq, mooy ku tàqale diggante dëgg ak caaxaan. Kon nga xamante ne keroog ba mu duggee ci lislaam la dem ci yonent bi ne ko: xanaa nekkut ñun ñoo nekk ci dëgg? Yonent bi ne ko waaw. Mu ne ñee ñoo nekk ci caaxaan. Mu ne kan li tax ñun ñuy làqatu? Keroog lañ génn dem jullee ci Kaaba ga. Waaye tamit moom avant muy dugg ci lislaam, yonent bi xamoon na ne kii su duggee ci lislaam dana leen amal njëriñ, parce que toog na di ñaan ñaan Yàlla, mu ne ko ñaari nii laa bëgg nga may ma ñu dugg ci diine gi, te mooy Omar ibn Xataab ak Abu Jahl. Kon yonent bi ñaanoon na ko Yàlla. Mu ne radi Yàlla na gërëm Allahu Yàlla taala bu koy waanu ci moom. Qaala, mu wax ne: sami'tu, dégg naa, rasulullahi, yonent Yàlla bi, salla, Yàlla na julli, Allahu Yàlla, alayhi, ci moom, wasallam, to musul ko, yoxool mi wax naan, mu ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xadis boo gis rek waa ji ne Sami'tu rek, xamal ne ba koy yonent bi di wax fekkee na ko. Waaye soo déggee rek mu naan qaala, wax na Rasulullah, yonent bi, nga xam ne ba mu koy wax mun naa am nekk foon, mu ngi ci biti, waaye dégg na ko. Waaye képp koo dégg muy nettali xadis rek naan sami'tu, xamal ne keroog ba koy yonent bi di wax fekkee na ko. Mu ne yaqulu, mi wax naan innamal a'maalu, bépp jëf, bi niyaatin, mu ngi tabaxoo ci yéene. Mu ne bépp jëf rek mu ngi tabaxoo ci yéene. Mu ndikk li muy def rek day ànd ak yéene. Nga jóg jàpp, sa moroom jëg jàpp, nga julli, mu julli ba pare, ñu ne kii julleem baax na, kii julleem baaxul, parce que kii da doon julli ngir ñi ñi fi toogoon, waaye kee da doon julli ngir Yàlla. Am na ñaar ñi demoon di xare, kenn ki dafa demoon di xare rek te Yàlla tax, kenn ki di dem di xare di wane dooleem. Ñoom ñaar ñëpp ñu dee si xare gi. Ñu ne kii àjjana la jëm, kee safara la jëm, parce que kee daf doon xare rek te Yàlla tax, te kee ne daf doon xare ngir di wane dooleem. Innama li kulli imri'in, naka ñeel na bépp askan, maa nawaa, lam yéene. Bépp nit rek lam yéene, bépp mbir rek lam yéene moom lay am. Mu ne faman kaana, képp ku hijratu, gàddaayam, ilallahi, jëm ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentam, fa hijratu, gàddaayam, ilallahi, jëm na ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentam. Mu ne képp ku gàddaay di dem rek te Yàlla tax, Yàlla nangu na sa gàddaay, yonent bi gërëm na sa gàddaay. Waaye képp ku nga xamante ne gàddaay wut ci ngir Yàlla, Yàlla du gërëm sa gàddaay, Yàlla du nangu sa gàddaay, yonent bi du gërëm sa gàddaay. Xadis bii nii ba koy yonent bi di wax daat ñuy gàddaay di dem Madinatul Munawwara, mu ne ki gàddaay rek te Yàlla tax, yonent bi tax, Yàlla nangu na sa gàddaay, yonent bi gërëm na sa gàddaay. Kon nañ fexe ba lépp lu ñuy def rek nañ def ngir Yàlla te Yàlla tax. Waaye ki di gàddaay loo xamante ne nekkut sa coobare, nekkut ci coobare Yàlla, sa coobare bopp la. Maanaam nga gis ne ñi ngi dem gàddaay rek, nga ne ah, man de keroog jaaroon naa dëkk boobu noonu ñii di dem, ma gisoon fa benn xale bu jigéen boo xam ne bëgg naa ko takk, wala ma gis fa ay garabu tàndarma yu bari, su ma demee ma witt ci tàndarma yi, su ma ñëwee jaay dinaa am xaalis. Kon xadis bi fo loolu foofu lay waxee. Mu ne waman kaana, képp ku nekk, hijratu di hijratu, gàddaayam, li dunya, jëm ci àdduna, yusibuha, dana ko jot, aw imraatin, wala jigéen, aw yankiha, wala yankiha, dana ko takk, fa hijratu, gàddaayam, ilaa ma, jëm na si nga xamante ne haajara, gàddaayam, ilayhi, ci moom. Mu ne fekkee da ngay gàddaay ngir jigéen bi nga xamante ne bëgg nga koo takk, ngay gàddaay ngir loolu rek, mun nga koo jot, mun nga koo ñàkk a jot. Bañ ne ko ba yonente bi ba muy wax gàddaay jëm ci àdduna, jéppi gi mu jéppi àdduna rek tax na ba benn yoon la ko wax. Waaye nga bëgg koo takk moo tax nga bokk ci gàddaay ga, kon sa gàddaay Yàlla du ko nangu, yonent bi du ko gërëm. Kon nañ fexe ba lépp lu ñuy def rek nañ ko def ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Waaye ndikki taxaw di julli, taxaw rek fekk am na ñi ñu fa nekkoon rek muy jàng alxuraan, di jàng jàng yu neex, te def ko ngir Yàlla. Kon ngir nit ñi rek la ko doon def, nit ñi xam ne kii daal day julli, day jaamu Yàlla, baat bi dafa neex na. Ay ndikkee ñëw di julli, def rek te Yàlla rek tax. Nañ fexe lépp lu ñuy def rek di def te Yàlla tax, parce que jëf tamit dafa métti, jëf dafa métti. Kon xadis bi loolu la doon jàngale. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.